Asalaamaaleykum yéen fidèle téléspectateur Keneme TV, ñu am mbégte ak contentement di leen dalalaat fii ci seen biir émission Tiiñal. Tiiñal nag tey dañ fay dalal ki nga xamante ne si nee naa leen mooy maire bi def buzz Sénégal. Waaw kay, gars yi nee nañ ko noppil, mu bañ la du noppi. Moom daal laa fi invité tey, muy Selbé Ndom. Selbé, ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mboole mu jullit bu toog di ma seetaan, di leen wax ne man Selbé du ma mës a noppi, te du ma noppi ba may sàngoo suuf, ndax waxoon naa la ko fi, dama la ko fi waxaat, ndax yow saa yu ma fi indee rek xëy na xaawi sama suturaa tax nga di ma fi indi. Waaw, ku wóor doo làmmi soo noppee rafle, man ak artiste yee yam ñuy way. Kon du tey laay noppi, du suba laay noppi, xanaa dee te fi ba si biir bàmmeel sax damay wax, waaw.
Dégg ngeen Selbé nu mu ko waxee de, nee na ba biir bàmmeel day wax. Ah, Yàlla baax na. Kon léegi Selbé, sama première question mooy li ma jaaxal jaaxal sénégalais yi. Da nga fay waxoon ne Eumeu Sène du mus a jël roi des arènes. Instant bi Eumeu Sène mooy roi des arènes. Ñu lay laaj ci loolu, Selbé.
Ay ree daf may jàpp sax, ndax xam nga lu tax boo ne moo la jaaxal jaaxal sénégalais, man mii Selbé sax daf maa jaaxalaale. Moo la jaaxal jaaxal sénégalais, jaaxal ma man mii di Selbé. Waaw, te et puis sax xam nga lan la, li weesu weesu na, ndax rawaan yi bu nu xasee ba gis li kanam la ñuy gis, mais duñ gis li weesu. Waxal ci liy ñëw.
Ah waaw, kon baax na Selbé, yaay yóbbu ko ci ginnaaw de, loolu moom doo ko nangoo féetale kanam mukk. Selbé, ñuy ñëw ci question actualité bi. Instant bi bëre Balla Gaye moo def buzz ak Modou Lo. Ñu la ci doon laaj loo ci xam rek. Kon ko yow moom nga ne doo ba combat bi, doo bàyyi arène bi, baax na.
Combat bi boobu laajoon nga ma ci, foog naa tey dama lay waxaat li ma ci gis bari na, waaye du lépp laa mën a wax, ndax man gone gu may fen loo rek laa bañ. Saa yi ma waxee ñu ne Selbé waxul dëgg, wala Selbé day fen, wala nangam wala sangam, lu ne dégg naa ko fi Sénégal njaay gi. Te man lu jëmale réew sama kanam doo lu jëmale sama réew bi kanam rek moo ma tax a jóg.
Waaw Selbé, yow xam nga yow li jëmale sa réew mi kanam moo la tax a jóg, ñun tamit li jëmale suñu réew kanam moo ñu tax a jóg. Loolu moo tax nga ñu bëgg nga noppi.
Yow loolu taxul nga toog fi de, yow journaliste bi taxul nga toog fi, ndax bu doon loolu la sa émission bi doo ko tujjee tiiñal. Tiiñal kay mooy fenal.
Waaw, kon baax na. Léegi jàkkaarloo bi mujjee am fii nii Selbé, affaire bi defoon buzz, Modou Lo ñu ne dafa juum, Balla Gaye moo jël saafara sotti ko Modou Lo. Léegi yow lan nga xam ci loolu?
Modou Lo musul juum, juumul de.
Ah, Modou Lo moo fi wax unité 1 ba 21 daal na fi waa Laayaan.
Moo tax ma ne la juumul. Fi mu ne nii Modou Lo instant yi xel mi nii lay dawee en arrière, au lieu muy def nii xel maa ngi def nii. Waaw, ndax fi mu ne keroog dafa jaawale buntu këram ak buntu kër kii nu mu tudd. Dugg fa naan yaay en arrière bi. Kon xam nga ne kii xel ma dem na. Toog naan yaay yaay en arrière bi, ñu ne ko déet Modou Lo, fii du kër gi. Loolu mu juum ca kër ga moo ko juumloo waat ba tax mu ne unité 1 ba unité 21.
Waa léegi Balla Gaye nag moom mi nga xamante ne ñu ne raqu Aziz Ndiaye bi moo jël saafara bi daal di koy sotti Modou Lo, loolu est-ce que yoon la?
Xam nga wax jooju du ma bëgg di ci sore. Lu ma wax ñu ne man damaa bañ Aziz Ndiaye moo tax du nu laale fenn, te pourtant bañu ma ko, ndax Aziz Ndiaye may na ma fi billet Màkka. Man musuma bañ Aziz Ndiaye, du ma ci wax nag te du ma ci sore. Balla Gaye tamit keroog du xam nga maa jabar ji sore yaante woon buri bàcc li.
Yow buri bàcc li mi ngi dëkk ba Géejawaay, yow yaa ngi dëkk ba Yëmbal, nga ne soriwu la.
Xam nga sunuy rawaan li ñuy def yow doo ko xam. Rawaan yi tey mooy def loo xam ne nag man buri daf may jege, su ma seetee li may seet ba pare mu soriwaat dellu. Balla Gaye dafa juum keroog dugg suñ kër, war a seet meer gañ siri, dugg suma kër jàpp sama yaay fu ne mu akolaat ko yaakaar ne gañ siri la. Kon xam nga li dal Modou Lo dal na Balla Gaye, seen xel yee daw nii. Te dégg nga li papa ji wax du ba lees nee na ñoom jël nañ lu tàng. Kon xam nga combat bi du yomb ci ñoom. Mi ngi ñaan sax na waa Casamance génne ca jaas yeeg yooyu di caw sa xiir nii.
Ah léegi yow Double Less est-ce que seet si wala fee ne Yëmbal pour nga am loo ko defal?
Waaw, Double Less bëggoon na ñëw sax, waaye man maa ko baare, parce que xam nga combat bi nekkul combat boo xam ne da ngay tëb rek di wax, ndax supporter yee kàngam dañ lay rey te jaru ko.
Waaw, dégg nga de, nee na supporter yee kàngam. Xam naa de parcelle moom 1 ba 26 ak waa Géejawaay rek pare nañ ñoo xamante ne boo fi waxee leen loo xamante ne si moom si seen mbër la jëm. Ah Selbé, prépare-toi. Léegi nag combat bi ñu la doon laaj, lan nga gis? Kan mooy daan? Balla Gaye mooy daan wala Modou Lo mooy daan? Njaax lay doon wala lan lay doon?
Li nga bëgg duma la ko may de, tiiñal ma fen loo ma fii digg kanam Keneme TV la xaw ma, duma ko nangu tey, duma ko nangu, ndax sa ay moo duggee sa télé bi nga fen loo ma tey nag duma ko nangu.
Waaw, mais Selbé nag, looloo tax ma invité la di man bëgg a xam lan moo xew, looloo tax ma invité la. Damaa bëggoon nga wax ma combat bi kan mooy daan.
Léegi nag Bëgg laa leeral ne du ma la wax kii yay daan ak kaaway daan wala kii yay féete suuf ak kii yay féete kaw, du ma la ko wax, moo tax ma ñëw tey.
ndax xam naa ne xam nga ko. Waa léegi est-ce que amul ay sarax yu ñu war a mën a génne Modou Lo wala Balla Gaye?
Sarax yi ñu war a génne bari na de, surtout Modou Lo moom.
Waa léegi ñamal ñu ci sarax yi.
Balla Gaye tamit li mu war a génne bari na torop torop. Modou Lo foog muy dëgg si ay xal, xal yu tàng jër ba mu boy, waaw, na yànji mu dëgg ci tànk yi, ndax ni mu koy supporter noonu, noonu lay supporter ba jouru combat bi mu taxaw. Balla Gaye su mënee téye ay fiilu courant 23 volts na ko jël, parce que courant yi ni mu koy mayee doole noonu, noonu la koy combat bi di kiiwee noonu.
Ñoom de yàlla nañ fekkee seen combat bi. Man courant ak lan xal. Yàlla nañ ci yàlla musal.
Yaa ma laaj sarax yi de, ma wax la.
Ah, loolooy sarax yi. Kon dégg ngeen ko, Modou Lo ñu ne nga dëgg xal, Balla Gaye yow ñu ne nga téye ay fiilu courant wu 40 40 ñaata volt sax?
23 volts.
23 volt. Waaw, kon baax na. Selbé, ñu bàyyi la nga wax sa kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj gi kay tey kay dama naan mbulum noppi tëj ba combat bi weesu ma wax.
Bu combat bi weesoo di nga wax.
Wallaay du ma wax nii.
Waaye léegi fi mu ne nii ba combat bi di ñëwaat doo wax.
Ah.
Janvier la de.
Yàlla baax na, lépp a fi xaj de.
Waaw, baax na kon. Ah, dégg ngeen ni ko Selbé waxee de. Man daal fii laay jaare ndax émission bi gis ngeen ko tey. Nee na saa yi ma ko invité dama koy tiiñal, wallaay du tiiñal sax, pour leeral sénégalais yi ñuy seetaan la rek. Man nag fii laay jaaree di leen jox dig daje beneen yoon ci seen émission tiiñal ak beneen invité bu bees fii ci Keneme TV. Di leen jaajëfal, di jaajëfal sama caméraman ak sama monteur beeg, di jaajëfal ñëpp daal.